Mu mel ni tey Kandji bu taxawee nii, Kandji Production, ku ko xam-xam ko ak Boy Niang, kii ku ko xam-xam ko ak Modou Lo, Sa Touba ngi ni taxaw. Kandji, tey Papis xewle, nga sol sa dàll ñëw ci loolu, lu muy jàngale pour Sénégalais yi?
Waaw, avant lamb ay nit dañ fee nekk, séq lu baax, séq lu rafet, loo xam ne moo jiitu làmb. Ndax kii bi ma koy xam, ah, yaakaar naa ne boobu yii yëpp amagul. Donc nag bu lii amee, làmb, Modou Lo war a bëreeg Boy Niang. Modou Lo ak Boy Niang moom xa tàccu yi moom xaalis bi. Ñun buñ ci bëggee def leen lu rafetoo, dañuy mujj ñàkk fayda. Ñun lii rek a ñu war. Relation bi ñu seex, ñu continuer ko, ndax combat bi am na, mais day jeex.
Mais boo ne ma yàgg nga koo xam, ça veut dire que ki nga xam ba tey lu mel ni arrivé ko, maanaam macha Allah, muy tudd doomam, nga sol sa daal ñëw fi, ay kilifa yu bari ñëw fi, Maam Thierno borom daaru ñëw fi, kooku nga xam tey kan la? Papis, loo ma mën a wax ci moom?
Moo ko liggéey. Siège yi moom xel xom baasa koy luwee ay nangam nangam. Mais nit ñi kenn du leen luwee. Ñi am fula, boo leen yëgee ñu ñëw, boo leen yëgul ñu toog. Maam Thierno, xam nga ne lu koy nit du caaxaan. Nit yor nay milliards di tudd Ndakaaru gi te gisoo Mais dama ne xorom da nga koy cof def ko ci cin doo koo jariñoo.
ko déplacé.
As gor da nga koy ŋëpp boole ko ci sa bopp mu jariñoo. Moom moo liggéey loolu ci nit ñi. Bu ko liggéeyutoon kenn du ko faale. Mais ay Modou Lo, ay Boy Niang, yooyu c'est des débats terre à terre. Li ëpp solo mooy Papis ak Kandji liñ séq ba noppi. Sa Touba, Kandji, Prince ak Kandji. Boo xoolee signature bi ñu tasee, Papis dafa ñëw taxaw sama ñu taxaw waxtaan. Mais leneen lu loolu boo koy defee nag, dañuy mujj nag mbëri li tax ñu jël ñu teg ñu seen wet matatuñ ko. Ñun dañoo war a orienté ci lépp jàll ci jàmm. Lay daane nag ci diggante Modou Lo la ak Boy Niang. Mais leneen luñ ca def, nit ñi sax dañuy xeeb. Te Yàlla bu ñu kenn xeeb.
Papis, ki nga yeew yow fajar.
Ça veut dire que kon encadré mbër jarul xuloo, jarul xeex, jarul ŋaayoo.
Maanaam xam nga nit su manqué day wut lu muy mottali ko. Maay ànd ak diw, ku manqué koy wax. Mais soo matee ba xam ne yow li ngay jëriñ mbër mi wóor na la ne mbër mi sax jëriñu la ko. Doo ci xuloo mbaa nga ci xeex. Ba pare man mënu ma yor sama liggéey lundi ba vendredi ma nekk ca ñëw di xeexal Boy Niang. Ah, bu yàggee amatuma ci njariñ.
Dëgg la.
Man kay li ma man mooy su wax jotee ma waxal ko lu baax, su xalaatee ma ne ko jubbanti, defal nii, bul jaar fii, bul jaar fii. Mais xuloo xeex loolu moom bàyyi naa ko ñeneen ñi.
Mais Kandji bu ne ma xam na Papis, kon ça veut dire que tamit Modou Lo mi ngeen war a bëril xam nga ko. Loo mën a wax ci Modou moomu?
Nit ku baax la.
Modou.
Nit ku bëgg lu baax la. Nit ku correct la. Te it mbër la moo xam ne nit ñi dañ cee war a roy. Li tax ñu war cee roy mooy musoo dégg la mu wax, musoo dégg la mu jëf. Te ñam àndaloon ba muy yorob diil itam di dem ba pa 37 ba fii moom ñoom la àndal. Loolu royukaay lu baax daal laa xam ci Modou Lo.
Macha Allah. Papis, kàddooy Kandji yi defe naa ne dégg nga li mu wax, loo ciy teg?
Dara.
Ndeysaan.
Dara.
Dara.
Wallahi lazim, parce que kii li ñu seq ci lu baax, amaana suñ toogee fii di ko wax.
Khadim Seck, bàyyil kii mu taxaw.
Amaana buñ toogee fii di ko wax.
Yow kañ la ngay forcé ni di yóbbu?
Fii la ñuy fanaan. Xam nga kii moom kenn la ci man.
Ñoo ko jiitu TDR ñun.
Kii kenn la ci man, Kandji. Tey mooy li may wax rek, nee naa bi ma ko xamee yàgg na. Xam nga, mais wallahi azim, tey séq naa ak moom loo xamante ne am na bëri na ñoo xamante ne maa ngi nekk ak ñoom ci séqu ma ko ak ñoom. Ci heure bu ne laa koy, heure bu ne laa koy message.
Ndeysaan.
Wallahi azim, te musuñu woo wax waxu ñàkk fayda, musuñu wax ci kenn, musuma wax soxlaa, musuma wax suma soxla.
Ndeysaan.
Wallahi azim, parce que maanaam dafa nit da ngay am lu tax nga nawee ko nit.
Nga nawee ko nit way. Dëgg la.
Te moom dafa am lu tax ma naw ko. Loolu te dañoo bokk lu bari lu ñu mënul séddoo. Wallahi lazim, kii nii tey peut-être mënuñu wax lépp quoi. Mais suma waay la.
Mënu ngeen wax
Wallahi lazim, maanaam tey xam nga sa des fois di nga toog, xam nga ngeen naan waaye ay diw ay bés bu ñu dajee wala lii, maa ngi moom musuñu toog wax ci waxu làmb Modou Boy Niang, musul am.
Ndeysaan.
Barki yonent bi, musul am.
Ndeysaan.
Xam nga mu nekk nit koo xamante ne référence la ci ñun jeunes yi quoi. Référence la ci ñun jeunes yi.
Kandji.
Waaw, référence la. Tey nag référence la, du loo xamante ne da ngay toog nii di wax nii di wax pour bëgg lu ko neex di ko jeter fleur. Tey boo leen jëflantee yow, boo leen jëflantee ci ay kàddoog ci lépp, di nga xam kii mooy kan. Waaw, am na loo xamante ne nag doo toog di wax nii di wax rek, mais boo leen jëflantee di nga xam moom mooy kan.
Mbooloo mi fi teew, Papis, Maam Thierno sa sëriñ teew fi, mbooloo mi teew fi, ñoom Kandji, Sëriñ Cissé, Sa Touba, kilifa yu bare bare teew fi tey, loolu tamit lan la def ci sa xol?
Kontaan, kontaan, contentement boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Parce que mooy li Kandji wax rek, nit ñi moom kenn mënu leen loué.
Dëgg la.
Te gis nga tey nit ñi amuñ sax fuñ toog. Defaluma nit ñi lu tax ñu war ma fay lii. Li nag daf may ñaax pour ma gën a góorgóorlu. Xam nga, gën a xam fi may teg sama tànk, xamante ne xam ne léegi j'ai pas droit à l'erreur. Xam nga.
Tey muy li mu wax rek, làmb moom bu boolewul warul tàqale quoi. Te gëm naa ne loolu bu dee suñu côté la, incha Allah ci kanam la jëm, parce que du nit mooy déggati man ma wax kàddu bu ñaaw jëmale ko ci mbër wala ma jëmale ko ci kuy ànd ak mbër. Parce que mooy li mu wax rek, booy xëy lundi ba vendredi, sa live basé woo ko ci mbër yi, amuloo pour dem di leen xeexal. Man du ma géwélu Modou, du ma journaliste am. Yàlla moo ñu boole nag. Xam nga ni mu mënee taxaw wax ci moom lu rafet, noonu laa mënee taxaw wax ci moom lu rafet, parce que daf ma ko ji. Peut-être mën na am man ji naa ko, mais man gisuma loolu, mais moom ji na ma ko. Xam nga, du ma def lu dul ñaanal képp koo xamante ne teew nga fi wala ak képp koo xamante ne bëggoon nga fi teew, parce que tey man woowuma ñëpp, message uma ñëpp, parce que tey déjà veyu takk bi sax bi, astafurlah, ngénte bi mu jubsee, sama téléphone numéro yi presque dama ko perte. Yàlla rek moo ma tiim. Xam nga, ñu bëri waxuma leen ko, wallahi lazim. Xam nga, mais ñu bëri ñëw nañ tamit te waxuma leen ko, parce que xam nañ ne sama bis seen bis la. Xam nga, di leen ñaanal képp ku fi teew, Yàlla na la sunu borom defal yiw. Di leen xamal ne kontaan naa trop, kontaan naa trop. Di sant suma soxna bu baax tamit, xam nga, di ñaanal suma tu tànk bi, di wax fépp fu nit nekk, ku ñëw ku ñëwul, Yàlla na ma ko ñëpp ñaanalal, mu doon magum diine ak l'islam, mag bu ñëpp ràññee ci dëkk bi ci lu baax. Xam nga, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Loolu laa bëgg ñëpp ñaanalal ma ko.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Te musal ko ci góor ñu bon ñi, xam nga.
Yàlla na ko Yàlla def. Teel ngaa fiir. Sa Touba, loo ci yokk rek ñu jeexal ko, parce que Kandji ngi taxaw te xam naa daa bëgg a dem.
Waaye sant Yàlla rek bu baax a baax. Waaw, di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom bàyyi leen fi. Dëgg Yàlla kontaan nañ trop, comme ni ko Kandji waxee rek. Kandji moom lépp lu Papis wax ci moom rek am na lu mu ci bàyyi. Parce que yaakaar naa yéen ñi ñuy tàllal micro sax yéen a ñu ko gën a xam. Tey kenn ku ne am na lu mu dund ak yow loo xamante ni wallahi la azim boo toogoon di ko nettali fi ngay fanaan. Ndax Xaadim Anta mii, Yàlla moo ñu boole.
Dafa sob de.
Muy sama lépp, nekk sama kër.
Ku baax la,
mais tey mën naa ne tey Kandji dafa maa dimbale ndax charge yëpp da koo teggi sama kaw.
Ndeysaan.
Parce que tey bërki démb la ko jëndal moto bu bees tax. Man mii di wax ak yow ni Kandji oto la ma jëndal. Xam nga kon tey jii ni te loolu maa ngi koy door a wax. Wallahi lazim. Xam nga loolu nit ku baax rek moo ko mën, jël alalam def ko ci nit te du ko bëggu sax nit ñi xam ko. Ñaata ba boole koog nag ay social yi muy def yoo xamante ni ma xam ko. Mu koy dimbale ay nit. Di jël ay alalam tey di jënd ay ordonnance ci yoo xamante ni tey gars yi taxaw fii nii yëpp xam nañ dara. Xaadim mii ay nit dañ koy jox ordonnance mu ñëw jox ko Kandji, Kandji ñëw jënd ko ci ñoo xam ne sax moom xamu leen, du leen sax gis. Di dimbale ay nit, barke Seydina Mohamed. Loolu kese social kese ci lay dox.
Macha Allah.
Te li mu wax ni tey ku ko déglu xam ne kii nitu jàmm la. Kii nitu diine la, nitu lislaam la, te Baay Faal la. Nii la mën a demee nag ndax fi mu bokk la. Waa Daaru Rahman moom képp ku fa bokk nii rek ngay mën a am, loo am da nga koy bokk ak nit ñi. Lii mu wax nii dafa wane un bon exemple pour en cas ëllëg.
Kontaan ci yow.
Wallahi lazim, bég nañ trop. Jërëjëf.
Jaajëf.
Fii laa leen 5 heures du matin laa leen fi bàyyi ñoom dem. Kii moom dafa jëlee, dafa teel a tëddi parce que jabar ji dafa ñëw. Xam naa situation bi nekkoon moo tax, xam nga. Waaw, kii moo fees xar bi. Ñii ni ngeen def da ngeen ko war a def parce que man bis bi ëppale wu ma leen dara.
Loolu ëppale nga ñu, ëppale nga ñu.
Teewaayu Modou Lo.
Non, teewaayu Modou Lo loolu moom jarul ñu ciy wax. Man ma xewle Modou teew, loolu day dara.
Mais ñu gis préparation combat bi nga xam ne moo koy waajal Boy Niang.
Non, loolu ñëwagul, combat bu amagul date.
Maanaam ci gàttal.
Combat bu doon suba la may tudd tey Modou
waaye loolu laa bëggoon wax, waaye bul loqati sama lañ ci waay.
Mais nga yor benn soxna, ñu gis témoignage yi gars yi ñëw fii.
Waaw, dëgg dëgg leen. Waaye xoolal, waaye suuf dafa am ay soo ba léegi yéen a koy laaj, ñu koy laaj doy sëkk. Daa wax ba sonn kan waxaat na